Oustaz Mouhamadul Amin, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Haj Mbacke, maa ngi lay ziare.
Jërëjëf Dramé, maa ngi lay fay nuyoo, di am mbégte ci dalal la ci Albidaaya.
Waaw, maa gën a am mbégte foofu moom, xam nga suñu daara la. Wax dëgg yàlla, tey bu ñuy yëngu ci média, mën nañu wax ne foofu la ñu dalee baax.
Dëgg la.
Kon saa su nekk rek dañuy am mbégte di fa teew, di fa jëriñu, incha allah.
Looloo tax nag jot li la nuyoo Oustaz Alioune Sall, dafa nekk ci conseil, suñu sëriñ dafa nekk ci am noppalu maag yow.
Waaw.
Loolu moo tax bu sëriñ daara bi génnee, donga yi sañ a bëree tuuti balaa ñëw, xam nga, waxtaan tuuti daal.
Waaw, Loolu dëgg la.
Waaw.
Waa alaaji, balaa ñu dugg ci waxtaan wi nag, damay nuyu waa Daarul Muxti, ziare Sëriñ Abbas ak njabootu borom daaru gi yëpp, rawatina suñu mag, suñu xarit, Sëriñ Abdou Mbacke mu bàyyi sa xarit.
Ndeysaan, ku baax.
Xam nga tey bu dul woon corona bi, waxtu wi mu ngi ñu doon fekk Daarul Muxti.
Waaw, ndeysaan. Dëgg la.
Te yow xam nga ne ren niñ ko doon waajalee, waajaay wu kiimaane la woon. Waaw, ren niñ doon waajalee màggalu daaru gi, waajaay wu yéemale woon.
Waaw, waajaay wi yéeme woon na lool, macha Allah. Dëgg la de, waajaloon nañ conférence yaak thème yaak ñi ko war a taxawee yëpp ba noppi.
wax dëgg yàlla, Mu ngi noonu.
Macha Allah, yàlla noppi na.
Yàlla ñëw ak dogalam.
Dëgg la.
Def naa bu fekkee ne jëf lu baax lañ ci amoon, lépp dinañ ko am, parce que niyatul mu'mini ablagu min amalihi.
Dëgg la.
Waaw, kon yal nañu ko yàlla nangul.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Di ziare bu baax a baax sëñ Abdou, di ko wax rek ne nañu waaj rek.
Incha Allah.
Waaye incha allah.
Jërëjëf, am na solo nuyoo yooyu.
Waaw.
Ñaan borom bi nangu siyaar yooyu ak yëpp. Al amin bi maa ngi koy wax léegi bi ñuy ubbi, bi may ubbi jotaay bi laataa ba lay jël dogon ko nag, alkaati yi ci mbedd mi yorug liif ak li dëkk bi tëddee, da ngay ñëw ñu jàkkaarloo.
Incha allah. Dëgg la.
Waaye ba tey nii itam xeetu jàkkaarloo la woo xamante ne am na ci bureau yi, am na fépp léegi, toog ci fële.
Waaw. Waaw.
Gis naa président sax dem bi muy def conseil des ministres noonu la ko defee. Ku ne da ngaa toog sa barab ñuy séenante di wax.
Dëgg la.
Ñëwoon nga fi ñu waxtaanee tawati corona ji, nga wax baat boo xam ne ba léegi maa ngi ko téye, mooy boo moytuwut feek nangami at ci la ñuy xam dëgg-dëgg lan moo xew. Fi mu ne moom ci coow li lañ nekk rek, ñëppay daw ñuy daw, waaye li ñu tax di daw ñu bari dañuy daw waaye xamaguñ ko.
Waaw.
Ba nga ni xamagoo lan moo xew.
Waaw. Waa alaaji, xam nga sax dama waxoon fee ci nangami at, waaye yaakaar naa ne corona li ci aju mooy pënd bi moom dana wuri, du yàgg.
Waaw.
Xam nga xeexum terrorisme ba mu tàmbalee ba léegi, ñu bari xamuñ li xew lan la.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag corona bi moom du mel noonu, parce que li njàngat yi wane ci àddina bi mooy du yàgg dinañ xam yëf yi lan la, li nekk ci suuf ak li yëngu àddina bi dinañ xam la ko yëngal.
Dëgg la. Dëgg la.
Dinaay dégg nag si jullit yi ñuy wax ne théorie de complot mooy nadariyatul muamara, bu ñu ko dugal ci affaire corona bi. Mais loolu dama jàpp ne njuumte la. Waaw, parce que ñun lépp loo xam ne dañ koy sëq ak tubaab, dañ cee war a ñaaw njort. Waxuñu ne moo am de, waaye ñun ñëpp xam nañu ne complot yi nga xam ne def nañ ko jëmale ko ci nit ñu ñuul ñi, africain yi, jëmale ko ci l'islam bi, loolu buñ ko doon yem ci yeb ci oto, ay camion la ñuy indil ndax nam bëree.
Est-ce que
Kon mënuñoo rafet njortu mukk, rawatina suñu borom bu ñu gisee ay yi wax ci ñoom complot yi ñuy tëralal ak li ñuy teg, te yooyu booy xool yëpp fi'lu mudaari lay doon xaaliban ci alquranul karim. Xam nga wayamkuruuna, Mbàkke, loolu mustaqbal la, fi'lu mudaari la.
Dëgg la, dëgg la. Maanaam day doon luy sax ba faw.
Waaw. Ak fa sa yunfiquunaha, yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah, fa sa yunfiquunaha, kooku mudaari la.
Waaw, xal set nañ koo def.
Waaw, dégg nga yooyu moo tax théorie de complot bi bu ñu ko dàq à 100%, nañ ci bàyyi xel.
Ndeysaan. Effectivement.
Loolu it maa ngi ko teg ci waxu ji ñuy wax ne ci lislaam la bokk. Xaw ma xadis la, wallahu alam, xaw ma Seydina Omar a ko wax: lastu xabban wala xibbu yaxdauni. Man du ma workat, waaye workat du ma wor. Parce que Dinaa fexe ba du ma war.
Danaa fexe ba duma wor.
Beneen bi, laa yuldagul muminu min juhrin marratayni. Jullit duñ ko matt ci menn pax ñaari yoon. Ñun nag ladaxuuna aksar min asharatil marrat. Non, ñun liñ bés bu Yàlla sàkk, pax mi ñu màtte woon ci la ñuy dugalaat suñuy loxo.
Allahu akbar.
Xam ngeen ne doomu aadama ak feebar ñoo ànd.
Dëgg la.
Mbàkke, loolu ñun ñoo xam nañ ko. Ñun ak virus yi nii, ñun ñoo ànd. Virus yi dafa am njëriñ ci pour suñu dund.
Dëgg la.
Am na lum ñuy jëriñ. Moo tax duñ fi jóg. Ñun kañ ñooy jël suñuy matukaay, xool nañuy jëflante ak moom. Waaye nag ki nga xam ne moom wut alal jaral na ko mu jël benn virus, am lum ci yokk, am lum ci saf-safal pour jàngoro ji gën a tas, pour mu mën a créer benn médicament pour jaay ko. Te loolu mu def ko, ñun ñu gis kook dinañ ko wóolu. Ki nga xam ne Mbàkke bëgg alal, bëgg a jaay ay arme, tax na mu taal ab guerre, di la di ay téeméeri téeméeri junni nit di ci faatu pour rek jaay arme. Kooku nit mënees na koo wóolooti?
Déedéet.
Dafa bari buñ ko toppoon.
Waaw.
Day bari.
Mais ñàkk wóolu googu.
Ki nga xam ne Mbàkke dafay jël ay toni ceeb yoo xam ne wér na ko ne waa réewam munuñ koo lekk. Mu wér ko ne su ko indi woon Afrique kenn dootu fi xiif. Mu iñaane leen ko, jël ceeb bi sotti ko ci géej gi. Xam nga kooku du nit.
Est-ce que Est-ce que baax na Al Amin, xam naa ko maanaam pom maanaam tomb boobu buñ ci taxawee rek dana doy sëkk aw waxtaan.
Waaw.
Waaye toujours day delluwaat ci théorie de complot bi ma doon wax léegi. Xam naa dafa am ci nit ñi ñoo xam ne lu xew ci àdduna daanaka duñ ko mën a jàngat, ndax dañuy jàpp ne dañoo comploter yëf yi ba mu ëpp. Am ñoo xam ne lu xew ci àdduna it dañ koy jàngat njàngatum kese kese, topp ci kaw rek, te fekk daa am ñeneen ñu ko ràbbu ba mbir mi am. Bu ma déggee sa galenu wax, dafa mel ne da ngay am ak jiixi jaaxa ci ne tawat ji nekkut loo xamante ne rek maanaam tawat la joj dafa coobare woo ci jaww ji, wala dafa doon loo xamante ne rek dafa am maanaam naturellement, waaye ay loxo ñoo ko togg indi ko. Bu fekkee loolu nga bëgg a wax, kan moo ciy gañe?
Waa, xam nga Mbàkke, du ma dàq mukk ne feebar bi lu am la. Loolu moom dàquma ko. Lu am la. Waaye li ma ci jaaxal mooy super médiatisation bii ñu ci def. Liñ ko yen ci média dafa bëri ba jéggi dayoo.
Mais est-ce que du li muy rey moo toll noonu, Al Amin?
Déedéet, déedéet Mbàkke. Feebar bi, bu ñu waxantee dëgg, feebar bi li ma koy misaalee, dafa nekk mbër moo xam ne mbër yi ko man fuufu fi nekk ëpp ko combat yi ñu daan.
Dëgg la.
Moom daanul kenn, may daa bëri bayre.
Daa sangu.
Moom bayre bee ëpp moom corona. Dégg nga?
Ci corona.
Waaw, ñoo xam ne ñi seen xam-xam màcc si mbir mi ñoo ne bu dalee 100 nit, buy rey ñett lay rey. Te ñami rey ay màggata cay ëpp. Ñami rey dafa fekkoon ñu yoroon beneen jàngoro. Ñu mu mel ni tey corona mooy malakul mawti boo xam ne ñëpp ngi toog di ko xaar.
Est-ce que
Vraiment c'est compliqué.
Waaw, mais Mouhamadou Amine, est-ce que ce discours bi ci jamono ji nag moom lañ soxla? Ndax jamono ji nga xam ne ñu bari dañoo tiit, liggéey yi, nit ñaa ngi toog ci kër gi, nit ñaa ngi am ay jaaxle, nit ñaa ngi am ay problème. Bu ma la déggee ci kaw day mel ne affaire bi day ñàkkal solo yëf yi daal, te fekk dayo bi ëpp na loolu. Gën a la leeral li ngay wax.
Waaw, Alaaj Mbàkke.
Waaw.
Yow moom ñi ma gën a xam ci nit ñi ci nga bokk. Waaye man fa nit ñi jëm du ma fa jëm. Man li ma sama gëstu jox, loolu rek laay wax. Li ma am intime conviction, moom lay wax.
Waaw.
Bari na yu xew ci àddina bi, man bokkuma ci nit ñi gisin. Parce que man damay gëstu. Li xew ci àddina bi dama koy topp minute par minute. Te damay def sama analyse bopp. Léeg-léeg nag man xëy na li may xam damay jàpp ne keneen xamu ko.
Dëgg la.
Looloo tax man position yi may jël dafay wuuteeg ñi nit ñi di jël. Man fi mu ne si àddina bi yëpp fii lañ jaar, topp toowuma ko. Man dunduma loolu. Li may nga xam ne li may wax mooy li nga xam ne bu ma Yàlla laajee ëllëg, lii laay wax.
Mais boo gisee tey ci maanaam tawat ji li muy rey ci Europe, Amérique gi nga xamante ne ci wàllu kattan itam liñ ci am bari na lool. Buñ la waxee tey la fa dee kenn xamul nu mu toll ak la fa faatu woon lu jiitu tey, maanaam àdduna si yëpp àndandoo dar seen bopp, jaaxle dëgg mu amul meneen njàngat moo xamante ne mën nañ ko cee jàngatee, ndax dafa mel ne corona mi ngi muri ay kiiraay.
Ba ñun sax bët bi ñu doon xool Occident ci jàpp ne dañoo am matériel, dañoo mën a faj, dañoo mën a nangam, dañoo mën a nangam, yëf yi dépassé na leen ci beneen côté ak façon yu baree bari yoo xam ne bëgg naa ñu xool ko ci.
Alaay, yow xam nga ne ñun ñi nga xam ne dañoo jàng alquran, ñun lii xew ci àddina bi duñu jaaxal, parce que alquran wax nañu ko. Suñu borom moo ñu wax ci alquran ne am na grande puissance yu fi jaaroon, moomoon àddina, yoroon doole, di tiitaroo ay gratte-ciel, di tiitaroo alal ju kenn amul, di tiitaroo wér-gi yaram, di tiitaroo ay soldats yu kenn amul.
Dëgg la.
Yàlla nee na ñoom ñëpp daaneel naa leen,
Cey.
alag naa leen. Te ku jaar fanu jaaroon rek, danaa la def na ma leen defoon.
Allahu akbar.
Loolu xale bi dal bërki Dembo Njaay, bu jàngee wal fajri dana ko gis.
Kon dañuy mën nañoo jàpp ne tawat ji di corona ak amam ak ni muy doxee dafa doon benn force boo xam ne borom bi da koo indi kon ngir am na daal message bu ci nekk.
Waaw, waa léegi ci laa jëm.
Waaw.
Xam nga boo jàngee alquran, alam tara kayfa faala rabbuka bi aadin irama dhati al imad allati lam yuxlaq misluha fi lbilad wa thamud alladina jaabu saxra bilwaad wa firawna dhi l awtaad alladina tagaw fi lbilad.
Allahu akbar.
Tagaw fi lbilad mooy li Amérique nekkee, mooy li Europe nekkee. Fa aktharu fiha al fasad, yàquñ yàqu gu ndaw, mais dañoo yàq fépp lañ yàq. Yàq nañ jikko yi, yàqu économie bi, yàq lépp lépp, yàq gàncax gi, yàq jaww ji, lépp ñoo ko yàq.
Allahu akbar. Cey cey.
Bañ defee loolu nag, fa sabba alayhim rabbuka sawta azab. Foofu la yàlla jaar ak ñoom. Ñoom Firawna gaa yooyu fa lañ jaaroon. Ba pare nag mu ne inna rabbaka la bil mirsad.
Labil mirsad bàyyeegut.
Bàyyeeguma, maa ngi taxaw.
Waaw, mi ngi taxaw ci ginnaaw mbañ gàcce mi. Cey
Yet wa ma dooroon gaa yooyu, maa ngi ko xàcc di xaar. Yet woowu nag Mbàkke moo commencé dal.
cey.
Nim dalee nag tey, ñun war nañ ci am beneen jàngat. Xam nga tubaab yi ñoom foogoon nañ ne heure bii tey africain yaa ngi dee comme ay weñ.
Dëgg la.
Yàlla ne déedéet, wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah.
Wallahi wallahi.
Deew africain yi nekkul ci loxo tubaab yi. Li ñu foogoon mooy heure bii tey Afrique dootuñ am luñ lekk. Léegi nag bul bi dafa tourné. Dégg nga, yéene néeg la borom a cay fanaan. Yàlla wane aussi ne addina bi benn benn doole yor ko fu ko neex mu jëmale addina bi dafay jeex.
Cey.
Addina bi fi ñu jëm mooy nawloo wante rek moo fi mën a am. Loolu nag Afrique, man loolu laay wax toujours. Sama yenn xarit sax dañ may wax naan yow panafricaniste nga. Ma leen waaw dëgg la, parce que man damaa gëm Afrique, damaa gëm sama réew, damaa gëm nit ku ñuul ne mën naa def dara ëllëg.
Cey.
Loolu ñun yow xam nga ne ba ñuy xale lañ ko jàng.
Dëgg la.
Cheikh Ahmadou Bamba jàngal ñu ko. Walaysa yujibu sawaadul gismi safahatal fata wa su al fahmi.
Safahatul fata wa suu al fahmi.
Léegi loolu dafa jot ñu dëggal ko.
Insha Allah.
Addina bi ëllëg nit ñu ñuul ñi dañ faa am taxawaay, am nañ solution yu mën a jógee Afrique ci charte ñu boole seen kàddu, boole seen xelaat, wuute yu ndaw yu nekk ci seen biir ñu dindi ko.
Masha Allah.
Yàlla moo yëkkatiwaat Afrique incha allah.
Alhamdulillah.
Yàlla moo yëkkatiwaat l'islam incha allah.
Insha Allah.
Américains yi nag grande puissance yëpp fi ñuy ñàkkee seen doole toujours da leen di bett, da leen di bett. Léegi yàlla bett na leen.
Dëgg la. Am na solo. Xam naa ci point boobu itam laay dellu siwaat nag ci suñum réew ñun ni nga xamante ne itam noonu la ñuy dundee tawat ji. Maa ngi doon wax léegi sax ci ndoorteel yi ci wàllu maanaam couvre ki nan lañ koy waxee sax mooy couvre-feu bi, ci wàllu itam ni ñu bëggee nit ñi toog ci seeni dëkk, maanaam bàyyi dem géeg dikk gi ndax nuñ koy waxeeti mooy cas communautaire yi nga xamante ne am na ci te xaw a bari lool te ñu tiit ci ba ñëpp jaaxle. Loolu itam dafa laaloon ñu tere lu jëm ci rassemblement yi, maanaam dajeeg mbooloo yi. Loolu laaloon na jàkka yi nga xam ne dañ ne càpp rek ñu daal di daw songu jàkka yi. Association imam yeeg ligue des imams ak mbootaay yi borom xam-xam yu baree bari yëkkati seeni kàddu wane ne julli gi moom mën nañ koo dakkal ndax bëgg a mucc ci tawat ji moo tax. Boobaak léegi day bëgg a amub diir Ba dégg naa sax benn ustaas buy méngale koor gi ak corona buñ ca àggee jàmm te fekk tawat ji moom nag waxut dañuy fomm koor gi, loolu mën naa xam, waaye dafa wax ne buñ ca àggoon te médecins yi wax nangam ak nangam, ndax bu boobaa itam danañ mën a woor wala déet. Yow loolu noo koy jàngate ci wàllu tolluwaayu diine ji ak tawat ji?
Waaw, tolluwaayu diine jeeg tawat ji, gis naa responsabilité bu mat ak taxawaayu jullit ak taxawaayu boroom xam-xam boo xam ne boroom xam-xam yi réew mi def nañ ko. Premièrement, kuréel gi nga xam ne moo lëkkale imaam yi ak boroom xam-xam yi, Alaaj Moustapha, foofu teel nañoo jël ay dogal, daal di ne nañu ajandi julli jumaa yi ak mbooloo yi.
Dëgg la.
Beneen bi nga xam ne imaam Ahmad Dam Ndiaye moo ko jiite, mooy Ligue des imams et prédicateurs. Ñooñu it dañoo daje, ñoom yemuñ ci daje yi, mais dañoo laaj médecin yi, médecin yi ne leen lii mooy li nga xam ne moom la ñu war a def. Nañ dakkal wala ajandi.
Dakkalandi, waaw, ajalandi.
Nañ ajandi julli jumaa yi ak julli mbooloo yi ba jëmmi jamono. Ñoom fatwa boobu la ñu génnee. Gannaaw gi aussi gis nañ boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk Touba, daje yi ñu def ba génnee fatwa boo xam ne ñu ngi ko adopté mazhabu imam Malik ci julli mbooloo, julli jumaa ci 12 nit, wàññi mbooloo yi. Donc loolu boo ko gisee, Mbàkke, loolu noonu rek la war a demee.
Dëgg la.
Parce que li xew moom la ñuy tuddee ci fiq nazila. Nazila mooy loo xam ne day bett nit ñi xew. Xewul woon wala mu nekk xew-xew boo xam ne daal dafa métti matale. Léegi boroom xam-xam yi war koo wutal àtte boppam. Xam nga lii xew ni corona, jaa'ixa lañ ko tuddee.
Waaw.
Jaa'ixa boo xam ne dafa matale addina bi, bett ñëpp, kenn waajalu ko woon. Loolu bu ñëwee, naka jekk boroomi xam-xam dañ ciy wuutee gisin, dañ ciy wuutee position. Loolu moom mos di am. Moo tax boo déggee kuréel bi wax lale wala oustaz bay wax lale, loolu du lu négatif.
Dëgg la.
Si ku xam fiq ni muy doxee, da ngay xam ne li shay'un tabi'i jiddan. Nañ ko def rek ci argument ak ku nekk jox sa morom worma, xam ne sa morom li mu bëgg mooy lu baax. Li tax muy def lii am fiiraange ci lislaam la.
Dëgg la.
Mais bu kenn tuumaal yéene sa morom, amal rafet njortu, waaye lii gisinam la, dégginam la.
Dëgg la.
Damay déglu benn audio fan yi, barki dem bu defe naa dañ ma ko yónnee, Cheikh Abdoul Ahad Sané.
Waaw.
Cheikh Abdoul Ahad lañ wax ne ci ñi dàq jàng ci réew mi ci la bokk. Am na waa, am na version bu mu développé ko ba mu paree, def ne lii nag sama gisin la, qaabilun li niqaash.
Jàmbaar la, masha Allah.
Waaw, mën nañ ko discuter.
Dëgg la.
Waaw, ñeneen li ñu gis respecté naa ko, mais man lii laa gis. Donc loolu la fiq laaj. Kenn mënul wax ne lii ma wax lii dong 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 mooy dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Bon, léegi nag man personnellement, ma waxati sama gëm-gëm, mooy jàpp naa ne position boobu imaam yi jëloon ci tàmbali ba, war nañ ko xoolaat. Waaw, fatwa bi.
War nañoo xoolaat ban position?
Nañ xoolaat ni ñu delloo ci jumaa yi.
Comme position bi ñu jëloon ne nañu tëj jumaa yi, bañ a julli àjjuma, bañ a daje.
Nañ ko ajandi, nañ ko ajandi.
Nañ ko ajandi, waaw.
Man damaa jàpp ne, Alaaji Mbàkke, jumaa yi war nañoo tàmbali di julli jiwaat, ñu organiser ko. Waaw, dañ ko war a organiser, parce que loolu aussi du ñun kese ñoo koy def. Feebar bi du ñun rek la dal, àddina bi yëpp la dal.
Dëgg la.
Am na ay réewu jullit comme ñun, ñoom organiser nañu ba ñu ngi julli jumaa te coow jibul. Yow yaa ngi wax léegi Touba.
Waaw.
Touba amul ñuy julli jumaa.
Ok.
Bañ tàmbalee julli jumaa ak léegi, est-ce que cas bi dafa yokk?
Amaatuñ benn cas, dafa mel ne.
Amatuñ benn cas. Léegi gouvernement bi, ñi yor santé bi, nañ ñu dimbale, tegal ñu ay jumtukaay ci buntu jumaa yi, pompeel ñu jumaa yi, ñu fexe ba ñiy dem ci jàkka yi, ñu wax ak ñoom communication bu leer. Képp koo xam ne mag nga.
Mais bu boobaa bu da nga baal ma ci dog bi, bu fekkente ne mbooloo mi ñëw dafa bari nag, dafa ëpp 12 nit wala dafa bëgg a fees jàkka ji.
Waa léegi loolu laa lay wax.
Waaw.
Lépp loo gis ci àddina, communication moo koy jiitu. Am na réewum jullit moo xam ne bi ñu gisee ne feebar bi ñi ëpp ci ay mag la gën a yàpp, dañoo ñaan mag ñi ne leen Nañu wàññi seen dem ci jàkka ji. Ñi nga xam ne ay xale lañu, nga xam ne feebar bi yabu leen, dañ leen wax ne la képp koo xam ne yaa ngi yëg jàngoro ci sa yaram, mën ngaa toog, parce que feebar bi su fekkee ci yow beneen jàngoro mën na koo gën a kii. Léegi kii dem aussi ci jàkka ji, matukaay yi mu war a jël da koy jël.
Dëgg la.
Boo xoolee Indonésie ak feneen ak feneen, ci buntu jàkka ji am na ñu yor torche yooyu noonu di jël seen température, ñu dugg julli.
D'accord.
Ba pare ñu sori wante dañ koy organiser. Parce que alaaji, réew yi nga xam ne ña ngay julli jumaa, julli jumaa ga yokkul seen kaax, yokku ko.
Dëgg la.
Donc ñun fi situation bi ñu toll, dama jàpp ne imam yi danañ appliquer li ñuy wax ne al fatwa tatagayyar bi tagayyuri zamani wal makan.
Maanaam àtte bi ñu joxe daa war di soppeeku daal.
Day soppeeku. Parce que saa su ne da ngay am élément yu bees, da ngay am technique yoo amul woon.
Waaw.
Boo xoolee gouvernement du Sénégal, xam nga day yokku jéego ba mu tàmbalee, day soppi lu stratégie, yokkaat li defaat lii.
Waaw. Day soppi itam ne maye woon naa nii, yokkaat lii, defaat lii, waaw.
Fatwa bi noonu lay mel.
D'accord.
Donc jàpp naa ne nañu toogaat, te ni ma xamee imam yi, ouverture bi ñu am, yaakaar naa ne dinañ toogaat.
Effectivement.
Dinañ toogaat xoolaat fatwa boo xam ne nit ñi dinañ mën a dem juma.
D'accord.
Léegi beneen point bi, gox yi nga xam ne amuñu kaa ba yëf yi tàmbalee ba léegi, man gisuma benn darura ñi nekk ci dëkku village yi.
Waaw. Bu war a tax ñuy bañ a julli ñoom. Dëgg la.
Te sama dëkk ba di dagg ba ni Ndramé, Panne Sader, Jawara Alkali, Kër Omar Ummi, dégg nga maam, wala sa dëkk ba sa Mbaako nu mu tuddati,
Wa neel ci la rek.
waa ci la dëkk yooyu, wax dëgg yàlla mën nañu julli.
Ndeysaan. Ba ci dëkk yu mag yi sax al amin, ndax tey boo jëlee tey fu mel ne Jurbel, ci biir Jurbel ci boppam dégguma fa benn cas.
Waaw waaw,
Ak ay yeneen dëkk yu baree bari yoo xamante ne jàpp naa ne waroon nañoo mën a organiser julli te mbooloo yi duñ dajee noonu. Te léegi li ci gën a doy waar al amin, doguma la, mais dama gis man ay dëkk yoo xam ne gaa julli ji wuñ julli mbooloo, waaye liy toog ci mbooloo yi ci garam place yi di waxtaan, liy toog ci penc yi, liy bokk ay sareet di dem ak a ñëw.
dëgg la. Ca penc ma. Waaw waaw.
Voilà, façon yu bari yoo xamante ne dëgg-dëgg buñ ko xoolaatoon, damaa xamut ba xam jumtukaay yu ko mën a organiser dafay nekkut, moo tax ñu jàpp ne tëjandee gi mooy li gën a yomb wala lan moo xew daal, mais jàppoon naa ne war naa mën a nekk.
Waa li xew daal alaaji mooy lu bett ñëpp. Wolof mooy wax lu la bett mën la.
Dëgg la.
Léegi nag avec le temps suñu xel mu ngi dellusiwaat ci ñun. Imaam yi dinañ dëppook jamono, parce que corona bi dafa ubbi beneen buntu gëstu.
Dëgg la.
Dañuy am beneen expérience ci jëfandikoo fiq, jëfandikoo usul, def istinbaataat yu bees tàq yoo xam ne ëllëg dina gën a woomal sàqum fiq islamique, dinañ amaat atte yu bees yu ñu fa dugal.
Dëgg la. Dëgg la.
Lu positif la.
Macha allah. Léegi bu ñu demee ba ca koor ga nag, comme li ñuy wax naan corona koor gi, yow noo ko gisee en tant que Dramé Dramé?
Bon Mbacke, loolu du débat, c'est un faux débat.
Déedéet. Ah oui.
Wax dëgg yàlla du lu responsable. Loolu du fatwa, du dara.
Dëgg la.
Maanaam non, loolu xam nga boo gisee muy am, mooy diine ji aussi dafa ñàkk organisation, ñàkk kilifteef.
Pëcc xool ak wax sa xalaat dal. Waaw. Effectivement, effectivement.
Parce que am na loo xam ne tey boo ko bëggoon yëkkati mu jëm ci médecine bi, da nga koy xoolaat. Boo ko waxee dañ lay woo. Yaa ngi de gis na faux médecin boobu ñu jàpp fan yi, faux médecin boobu.
Waaw waaw. Dëgg la. Baadu diine ji itam daa am ay faux.
Waaw, léegi diine ji aussi c'est-à-dire que maanaam ubbi di ubbee ci diine, man sañu ma ko Mbàkke, yow sañoo ko, kàngam yi ñoo ko sañ, ñi nga xam ne dañoo yegg benn daraja, ñëpp nangul leen seen xam-xam, aliyaat yi maanaam jumtukaay yi yëpp dajee ci ñoom, ñu doog a xool seen jikko, xool seen comportement, ñu ne leen ñii ñoo mën a def fatwa.
Waaw waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jëkk waaw. Mais est-ce que du loolu moo ñu indil itam problème bi ñu am ci tëj jàkka yi, maanaam ajandi julli gi ci jàkka yi ak yooyu yëpp? Ndax fi mu ne boo dee wax da ngay tudd ñetti kuréel ba ñeent. Jamono juñ koy def xëy na sax ci tëjum jàkka yi laa gis ñu dëppoo ci nii, waaye bu koor gi ñëwee problème yooyu la ñuy am, bu koor yi ñëwee problème loolu la ñuy am. Ba nëga ni diine ji am kilifa gu ñuy jawali mu mën a joxe benn ndigal mu ëmbaale ñëpp ci réew mi moom amagut. Ñenn ñi ay gox lañ jiite ak i nit, ñenn ñi jiite ay association yoo xam ne dañuy dëppoo ci ay ànduk ay principe, waaye ànd ga léeg-léeg ñu réeroo ci ay yëf. Diine jooju itam ñàkk kilifa am googu corona gi da koo gën a feeñal.
Waa léegi alaaji, xam nga nit ñu ne la ñàkk li ñuy wuti.
Dëgg la.
Am na loo xam ne soo ko ñàkkee da ngay dem wuti ko.
Dëgg la.
Ñun Sénégal doole bi ñu yàlla jox Wala doole ji ñu Yàlla jox dafa bari ba ëpp.
Dëgg la.
Waaye seytaan mooy xeex pour doole ji duñ ko mën a jëfandikoo.
Dëgg la.
Tey xam nga ne moos li fi nekk ci diine, dooley diine, xam-xamu diine, alalu diine, mbooloom diine, suñu amee benn kàddu, waxuma la Sénégal mais Afrique yëpp, l'islam dina fa siggi.
Dëgg la.
Loolu nag la seytaane xam, moo tax muy liggéey di yàq di féewale.
Est-ce que Est-ce que
Loolu kese la. Mais bu dee xam-xam, wallahi alazim, Sénégal xam-xam rek a fi nekk.
Macha Allah.
Suñuy woroomi xam-xam, yow xam nga foo tase ñoom bitim réew, ñu tase ak yeneen kàngam yi, dañ leen di jox ñaari loxo, di foon seeni bopp, di foon seeni jë.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Macha Allah.
Man fekkee naa ci lu dul jeex, yow fekkee nga ko, keneen xam na ko.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la.
Ci domaine bu nekk, Sénégal tànneef lañu ci àddina bi ci xam-xamu lislaam.
Dëgg la.
Cat ñu jàpp, cat ñu jàpp. Ñun ni ñeneen di jëriñoo suñuy xam-xam ak suñuy boroomi xam-xam, ñun li ñu dal seddul.
Dëgg la de.
Léegi nag nañ wut garabu cat rek.
Ah oui.
Ñaan Yàlla dinañu teggil cat li. Man de maa ngi am confiance ci sama borom ne ñaan yi nga xam ne mag ñu baax ñi ñaan nañ ko ci juboo ak bennoo ak Yàlla tàppe xol yi, un jour viendra dina ñëw.
Al Amin, bala ñoo jeexal, bi may mujjee mooy tawati corona ji ak xëy na liggéeyu seytaane ci boppam. Ndax lépp loo xam ne day dox diggante nit ak jaamu Yàlla, loolu moom kenn mënu koo tuddeeti mu nekk xéewal, waaye musiba rek la.
Waaw.
Xëy na julli buñ ko bañee def ci jàkka yi itam, nit ki mën na koo def ci këram, am ci yiwu tol ne wam doon am ci jàkka ja, ndax yéene yaag ngant ya. Waaye tey buñ la wonee kaaba gi tey na mu wéete, ñu won la jumaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam na mu wéete, suñu réew mi niñ fonke ajjuma ak li ci nekk ci ay yiw ak ngëneel ak daje di ñaan, ak itam ni ñu fonke woon Yàlla ak di dellu ci moom. Waaye bari na pénc yooyu toog sax bu ñuy waxtaane lu jëm ci jàngoro ji, boo tuddee Yàlla mën naa am sax ñu jàppee la ku arrière wala ku dellu ginnaaw. Mbir mi moom mbirum science la wala mbirum nangam la, mbirum nangam la, mbirum nangam la. Liggéeyu saytaane ci fànn googu nga xamante ne la yuuxuuna ilaa awliyaihim jooju da cay am, noo koy gisee?
Xam nga jubluwaay bi am Mbàkke ci natt bu Yàlla di def jullit, léeg-léeg mu dóor ko ab yar pour jullit bi yow. Jubluwaay bi yëpp Yàlla nee na li yuziqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un.
Wallaay, Naam.
Yarji'una boobu, képp koo xam ne corona dafa jur ci yow nga delluwaat ci sa borom, xamal na nga réussir nga examen bi. Malheureusement ñi ëpp ci nit ñi nag, Mbàkke, tuubuñu.
Dëgg la, allahu akbar.
Tuubuñu.
Tuub.
Wala tuub defuñu ko ba léegi. Ñu ngi koy jiiñante. Dama gis benn xale lu wéykat la, mu def benn vidéo, ñu koy wax Wally Seck, muy wane ak doyadim, di wane tiit gu mu tiit, di wax ne dañoo war a tuub.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man jàpp naa ne ku bon laa, man maay ki yées ci nit ñi, man maay ki gën a bon.
Ndeysaan. Ndeysaan. Allahu akbar.
Vidéo bi Mbàkke dama koy déglu, sama yaram daw. Mu ngi wax sax ne am na benn xaritam bu naan ko yow di ñu mos a wor, di nga mos a xëy rek bàyyi musique.
Waaw. Ndeysaan.
Ma ne amin, yàlla nay dëgg.
Ndeysaan.
Loolu xaritam bi wax, yàlla nay dëgg.
Waaw. Ndeysaan.
Wax jooju man dama koy jëfandikoo, unzur maana al qawli wala lil qaa'il fal xaqu maqbulun walaw min jahil.
Maanaam noonu mu waxee noonu lañu war a nangoo wax ji, kuy tuub noonu nga war a tuube.
Waa, c'est-à-dire yëf yi nañ bañ di ko jiiñante, parce que ku nekk da ngaa def.
Dëgg la.
Waaye Mbàkke, balaa ngay xam ne tuubuñu, nañu jóge ci corona bi àjjuma, ñu ne tey couvre-feu bi jeex na, suba la samedi.
Dañ koy feetu.
Non, yow ni nga yàkkamtee dem juma, xam nga yaa ngi di wax naan keroog naan da ngaa namm waa juma ji, namu dajee ma dem juma dajee bi foofu saafuwante jullit yi.
Waaw. Allahu akbar. Wallaay wallaay.
Am na ñoo xam ne boîte de nuit lañ namm, am na ñoo xam ne carte xaalis ga lañ namm.
Ndeysaan.
Dégg nga, gis nga maa ngi gis jenn jigéen joo xamante ne nii moom nee na corona bi yàlla na yàgg parce que jëkkëram dootul doxaani.
Am ndeysaan.
Waa yaa ngi dégg, kooku moom bu corona bi jeexee léegi mu ngi noonu.
Cey.
Kon yëf yi corona bi li mu war a jur mooy ñu tuub ñoom ñëpp, toroxlul suñu borom, ne ko ñun la ñoo ñàkk jom, ñoo la tooñ, Yàlla jéggal ñu, Yàlla baal ñu.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Loolu moom ku nekk war nga koo def.
Tubarkàlla.
Waaw,
Alhamdulilah, foofu laay jeexale sax, ndax li ma ci war a toftal ci waxtaan ci wàllu istixfaar la jëm ak ci wàllu tuub.
très bien.
Loolu ban message nga ciy joxe ñu door a tàggatoo ci wàllu tuub dëgg-dëgg, nan lañ ko war a defee ak lenn ci yi nga ciy dénkaane ñu daal di tàggatoo.
Waa li may dénkaane Mbàkke mooy ñaan Yàlla suñu borom mu jéggal ñu.
Waaye di ko ñaan aussi mu fayal ñu sang bu tedd bi, yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yal nañu ko fayal, Mbàkke.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp lu ñu dal ci àddina rek, wuuteeg moom moo ñu ko teg.
Allahu akbar.
La mu waxoon ne jàngoro bu duggee ci dëkk, waa dëkk ba buñ genn, ñeneen buñ fa dugg. Suñ ko appliqué woon, àddina bi du am coono ji.
Billaahi li du am. Lii du am de.
Mbàkke, yal nañu Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, amin.
Américains yi ci seen bopp ñu ngi tàmbali di jëfandikoo njàpp mi nga xam ne njàppum lislaam la. Parce que xeex ak ay virus yu mel noonu, tey seen jàngalekat yi nee nañ méthode bi gën a efficace mooy bi nabiyul islam indi.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Jàkk ya nga xam ne dañoo terewoon jullit yi ñuy nodd ci Angleterre, ci Belgique, ci Allemagne, tey ña nga leen bàyyi, ñu ngi woo jullit yi naan dimbale leen ñu ñëw nodd.
Est-ce que
Parce que dégg noddu day dindi njàqare, day indi sécurité. Alam bi fii ñu toll, jullit yi nañu góorgóorlu gën a jar jottali njàngale yonent Yàlla Muhammad addina bi. Addina bi soxla nañ ko, parce que saa yuñ dàqee rek yonent Yàlla Muhammad moo leen ciy génnee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yal nañu ko Yàlla fayal.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Xam naa li nga war a wax ci istighfar, moom jullit yi dinañ ko jëriñoo incha allah.
Ndeysaan. Incha allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Di sant bu baax, di nuyu Oustaz Alioune, di ko ñaanal fam nekk, Yàlla may ko tawfiix, mu noppalu ak jàmm, ñëw ak jàmm incha allah.
Jërëjëf, mi ngi lay fay. Amin yaa rabbal alamin. Amin, amin. Jërëjëf.
Di ñaan nag suñu réew mi, Mbàkke, suñu ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu faj mi, yal na leen Yàlla gën a dooleel.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Professeur Seydi ak ñim àndal, ak ministre Diouf Sarr.
Amin, ndeysaan. Waaw, Ablaye Diouf Sarr.
Vraiment fan yi ku xool rek xam ne sonn nañu.
Jàmbaar lañ, macha allah.
Yal na leen Yàlla may tawfiix.
Amin yaa rabbal alamin.
Takk der yi aussi, yal na leen Yàlla gën a dooleel.
Waaw. Amin yaa rabbal alamin.
Borom alal yi nga xam ne ñu ngi dimbale nit ñi, ñoom Tahiru Sarr ak ñu mel ni ñoom Abdoulaye Dia ak ñoom Papa Ngom, yal na Yàlla gën a bëril ñu mel noonu ci réew mi.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Te nañu fexe ndimbali yi ñu def na yegg ci miskin yi, na yegg ci baa doole yi tamu gaaw.
Dëgg la, dëgg la, te teñ bañ koo politique.
Parce que kër yi tey bu ko mu kenn ku ko gis nga affaire corona bi.
Waaw, bañ koo politique di ci wut ay base politique ak ay parandoo moom mën naa ñàkk.
Kaa gis nga, kaa ma wax la leen nag, ku ko politique rek Yàlla alag la.
Ndax yàlla.
Fii ni ku ci jéem a dugal sa pexe bopp wala njuuj njaaj wala politique, Yàlla dalay alag léegi, yow corona bi du la fi wàcc boo moytuwul.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Yal na Yàlla def tawfiq yaa rabbi.
Imaam Assane Cissé mi ngi lay nuyu, nee na mi ngi bég ci jotaay bi.
Alaaji, alaaji, nuyul ma alaaji,
Jërëjëf Al Amin.
sama xarit la, macha allah.
Jërëjëf, kontaan nañ lool ci yow. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Barakallahu fikum, shukran lakum, shukran.
Jërëjëf Al Amin, oustaz Mouhamadul Amin Dramé, 2STV, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di bég ci ànd googu mu ànd ak ñun ci émission bi. Nekkoon suñu gan ci xaaj bu njëkk bi ci téléphone bi, di ko béggee bu baax a baax, di ko nuyu, di nuyu ay soxnaam, di nuyu waa Kër Massar yépp, di bég ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom la ñu indil. Laal nañ tomb yu baree bari ci waxtaan wi yoo xamante ne benn bu ci nekk rek doyoon na sëkk ñu toog waxtaan ci lu yaatoo yaatu. Ndax it am mbir bu xewee ci pénc, bu doon aw nag la, dañ naan kenn ku ne danga cee am sab nar buñ ko saamee. Loolu itam day tegtale ne lu ñëpp bokk, ñëpp dañ ko war a bokk te ñëpp dañ ko war a waxtaane. Waa daara ji itam am ci wàll woo xamante ne wàllu nit ñi rek la, ndax léegi tey sax ma bàyyi di wax waa daara jeeg waa école bi, waaye may wax rek nit ñi, ndax léeg-léeg itam xalaat yi nuroo bay benn ba mel ne lenn ci na ko togg, te cin loola bu fekkee xel mu jub la moo xam ne daa ànd ak ay xalaat yi nite, kooka lu mën di jàng bu ko sottee ci penc mi ñi mën koo xéewloo. Ñoo ngi bég lool ci duggam boobu ñu àndoon ak moom ci xaaj boobu, di ko ci ndokkeel bu baax a baax, di bég ci borom doomi soxna yi, nit yu baax ñi nga xamante ne ñëpp ñi ngi bàyyi xel jotaay bi boobaa ak ñun, di partager ak ñun lu baree bari loo xamante ne jaar na fi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Al Amin bi muy daaneel ne ko danañ ñëw waxtaane lu jëm ci wàllu istixfaar tuuti, ndax itam ñi ngi wax nañ tuub, ñi ngi wax nañu delluwaat ci Yàlla, ñi ngi wax ne nañu delluwaat, bàyyiwaat ko xel ak yëgaat ko. Loolu nag ki mu soxal dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne gëm na ne léeg-léeg li dal nit ki wala lépp loo xam ne dafa dal nit ki, dafa dal nit ki ci coobarey borom bi subhaanahu wa taala, ndax qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Bu boobaa nag dafa am loo xam ne moom lay jiital, mooy ak fagaru. Daa am lu muy jiital, mooy sabablu. Ndax ki nga xam ne boppam day metti, ñu jox ko garab ne ko naanal aspirine bi wala paracétamol bi, mu jël ko naan wér. Lim doon naan sabab la ci wéram gi, waaye wér gi Yàllaa ko yor. Ndax nit tawat na ci wetam naan lu ëpp lim naan fuuf te wérut, dafa jaare faatu. Kon kooka loolu da di àppam, loolu mooy ngëm-ngëm bi. Léegi nag bu fekkente ne tawat dafa am bañ naan na nga raxasu, bi ngay raxas sa loxo yi Dafa am yeneen taq-taq yu nit ki taq yoo xamante ne raxasu du ko dindi. Loolu nit ki day tuub ay bàkkaaram, day tuubal boroomam subhaanahu wa taala. Loolu mooy li nga xamante ne moo koy dindil bàkkaaram yooyu, moo koy dindil li nga xamante ne mooy ñagas-ñagasam yooyu. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax al istixfaar. Al istixfaar bu ñu demee ci alxuraanul karim, mën naa ne dañ ko fay fekk ba mu doy. Lam fa ñëw kenn xamul nu mu toll ci bari goo xam ne moom la bari. La ca gën a tiitlu mooy suñ borom daa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko li feeg yaa ngi ci seen biir duma wàccee ci ñoom mbugal. Maanaam li feeg yonent bi mi ngi fi, suñ borom nee na ko duma leen mbugal, waaye boo fa nekkatut itam duma leen mbugal li feeg ñi ngi may jéggulu. Wa maa kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim. Nga xam ne dunduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir jullit yi gaarante la ci ne borom bi subhaanahu wa taala du wàccee ci ñoom mbugal ak yu metti yi. Waaye itam mu tegal ko ca ne ko duma leen mbugal li feeg ñi ngi may jéggulu. Maanaam gannaaw doo fi sax da ngay dem, boo demee woon leen ginnaaw itam duma leen mbugal li feeg ñi ngi doon ñoo xamante ne nii dañ may jéggulu. Wahum yastaxfiruun, dañuy bàyyi xel seen borom subhaanahu wa taala ci istixfaar, waaye dañuy bàyyi xel suñu borom subhaanahu wa taala ci tuub, tuub gu dëggu goo xamante ne day ànd ak réccu bàkkaar bi nga xam ne moom la nit ki doon def, waaye day ànd ak dañ ci gàttañlu ci sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xam ne moom lay wàccee ci nit ki. Yooyu yëpp nga xam ne moom lay dajale, loolu mooy daal di nekk tuub gi nga xamante ne moo am. Moo tax istixfaar googu ma lay wax, nee naa la baat boobu wala baatu tuub leen ñëwee na ci alquranul karim façon bu ne. Wax naa la léegi waxum yastaxfiruun googu, boo demee rek ca kaw da ngay fekk suñ borom di wax summa afidu min xaytu afaada annaasu wastaxfirullaha la ca teg, inna allaha xafurur rahim. Ña nga xam ne ñoom la doon tagg, lam leen taggee da caa bokk ñi nga xam ne dañuy jéggulu seen borom ci waxtu njël yi, nga xamante ne dañuy jéggulu seen borom subhaanahu wa taala, di saxoo def istixfaar te di ko baril. Assaabiriina wassaadiqiina walxaanitiina wal munfiqiina, lam ca teg mooy wal mustaxfiriina bil ashaar, ñi nga xamante ne dañuy jéggulu seen borom subhaanahu wa taala ci waxtu njël yi. Borom bi delluwaat tagg aw nit ña nga xam ne nee na bu ñu juumee ba def ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp. Ndeke nit ki buy def bàkkaar boppam la tooñ. Tooñ googu mu tooñ boppam moo tax léeg-léeg duma yi di wàccaat ci kawam, ndax kenn du ko yenul, moo ko yenul boppam. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na aw nit bu ñu nekkee di dund ci àdduna wala ñuy dund ci dëkk di mooy yàlla, bu suñ borom ñëwee di leen duma day duma waale ñëpp. Moo tax kon maanaam tuub gi kii lay doon, maanaam lu ñëpp di yëgandoo la defandoo ko, ndax ñun ñooy tooñ suñ bopp. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wàccee li muy wàccee suñ kaw, waaye moom defu ko ngir soxor wala ngir bëgguñoo sànk. Walladina isaa faalu faahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru li sunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah. Loolu la wax. Bu ñu demee ba def ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp, ñu fàttaliku seen borom. Maanaam bu ñu tiit jamono bu tollee fii ñuy xalaat, li ñu njëkk a xalaat mooy seen borom subhaanahu wa taala. Waxoon naa la ko ci ay bis gee ne la suñ borom kum tudd ne da ngay faatu, moo xam corona la, moo xam leneen lu dul corona la, àpp bi bu ñëwee benn minute du ci tegu. Kum tudd ne doo faatu, moo xam corona la, moo xam lu dul corona, kenn mënta tax ba nga faatu te àpp boobu ñëwut. Loolu mooy zakarullah. Bu ko defee nit ki day am yaqin, wóolu boromam subhaanahu wa taala. Waaye li muy tiit mooy bakkaaram yi nga xam ne moom la yor. Fastaxfaru li sunubihim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Taayif, maa ngi koy wax ci fajar, ñu boole ko gone yaag dof yaag mag ñu waye di ña, ñu xëpp ko suuf, dóor ko ay xeer ba muy nàcc. Loolu nattu la, lu metti la lu ko dal. Waaye moom li tax méttiwut ci moom, dafa wax boroomam ne ko boo ma merewut rek baax na, su fekkente ne merewoo ma rek liñ ma def nii lépp garaawut ba man faalewu ma ko, man daal bul ma mere rek. Moo tax lu man di xew ak jafe-jafe bu man di xew, nit ki bu digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala rattaxee rek ba nga xamante ne merewu ko rek, yi ci des yépp amul problème. Waaye bu réew mépp àndoon stable, ñuy màjj màjj mu naat lool, alal ji di gallaañoo, lépp neex, te amuñu ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, mu mere ñu, amul sens, ndax loolu ci musiba lay mujj. Moo tax zakarullaha, ñu fàttaliku borom bi subhaanahu wa taala, daal di tuub seeni bakkaar, xam ne borom bi rek moo mën a baale, bañ a nuur ci jëf yi ñu doon def ba noppi te fekk dañ koo xam. Istixfaar beneen a ngi noonu. Boo demee ca suratu Ali Imran ba tey da nga fay fekk borom bi di wax wastaxfir lahum, doon ko wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko jéggulul leen. Kon ñi nga xam ne dañoo rafet ci ñoom njort ci réew mi, ñi nga xam ne parce que nit moo gën a xam boppam.
Waaye ku yaakaar ne boo ñaanee borom bi mu nangul la, amatoo sañ-sañu bañ a ñaan. Da ngaa war a ñaan, da ngaa war a jéggulul xeet wi, da ngaa war a jéggulul sa bopp. Ñun ñëpp dañoo war a ànd di jéggulul borom bi subhaanahu wa taala, ndax noonu la ko waxee woon: fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fassan xalida al qalbi lan faddu min xawlika. Daan ne ko nag fahfu anhum wastaxfir lahum. Baat boobu laa ci soxla woon, mooy jéggulul leen seeni bàkkaar, na nga leen jéggalul. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaxfiru llaha wastaxfara lahum rasul la wajadu llaha tawaaban rahima. Yàlla nee na yonent bu ma mas a yónni, wala boog jaam ñi buñ demee ba yëg ne dañoo tooñ seen borom subhaanahu wa taala, ñu ñëw ci yonent bi wala ñu dem jéggalu ji seen borom bi subhaanahu wa taala, suñ borom nee na buñ ma jéggaloo rek ma jéggal leen. Yàlla nañu yàlla boole jéggal, moom mi nga xam ne moo yor mucc, moom mi nga xam ne moo yor njéggal, moom mi nga xam ne kum jéggal nga mucc ci lépp loo xamante ne nii musiba la. Yàlla nañu boole defal njéggal, jéggalam rek lañ ko war a ñaan, te loolu war naa tax nit ki góorgóorlu ci kemtalaayal kàttanam. Moo tax mu ne la woon boo defee bàkkaar na nga ca góorgóorlu tuub ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis bu am solo ne maa ngi giñ ci sama borom mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, su fekkente ne da ngeen fee nekk di dund te du ngeen def bàkkaar, suñ borom jële leen fi indi leen fi ñoo xam ne dañuy def bàkkaar di ko jéggulu. Kon kii dund day def bàkkaar di jéggulu boromam. Loolu nag lu jara taxaw la, ndax tegtalewul ne nit ki daa war def bàkkaar ci coobareem, waaye day def ay njuumte ci lu dul coobareem, ndax dañ ko koo mooñaale. Ki man nag ci nit ñi mooy ki nga xam ne bu yëgee bàkkaar yooyu ne def na ko, day dellu si ci boromam subhaanahu wa taala tuubal ko. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne xadis boobu nekkut ne day def atasaaxul fi wuquu ala dhanbi ci wala boog fi dhanbi, nekkut ne day yombalal nit ki ci mu dugg ci mu jëf bàkkaar daane dama koy tuub ma defaat bàkkaar tuub ko, déedéet. Waaye day leeral melokaan bi jaam bi di mel ginnaaw bi mu tuubee ba noppi. Nit ki bu ñëwee di tuubal boroomam subhaanahu wa taala da ciy am mbégte ci tuubal googu nga xam ne moom la koy tuubal. Moo tax buñ ci naagu, bu ñu jàpp ne mukk buntu yi dafa tëj, nañ ko jéggulu, nañ ko tuubal, nañ ko ñaan itam mu teggal ñu jafe-jafe yi nga xam ne moom la àdduna di dund.
تبكيني إني أفدي
Boole ci yéene ju sell ak xol bu rafet ak xam ne danañu nangul, ndax moom loolu la wax, moom suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ne yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamia innahu huwa alxafuru rahim.
وعن الجنة.
Borom bi nee na yéen sama jaam ñi bu leen naagu mukk, yéen ñi nga xam ne da ngeen a def bàkkaar, yàlla nee na bu leen jàpp mukk ne dootuma leen baal. Waaw, bu leen naagu, ndax sama yërmande du jeex. Waaw, te jege na leen, te bàkkaar yépp laay baale, bàkkaar yépp la borom bi subhaanahu wa taala di baale. Ana kuy baalu?
تبكي لا تتندمي أم الشهيد.
Moo tax muy wax ne wa an istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumattixkum mataan xasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulla si fadlin fadla.
جيل
Bu ngeen tuubalee seen borom subhaanahu wa taala, làqutu ci moom, bàyyi seeni bàkkaar, mu defal leen xéewal. Corona dem, jafe-jafe àdduna yépp dem, des na ci ñun. Buñ ko tuubalee delluwaat ginnaaw ci liñ nekkoon, ne ko yàlla ñoo ngi nii, nangoo dooni jaam, nangul ko ak buuram, tàqaliko yépp, mu daal ñuy defal fan yu gudd ila ajalin musamma, waaye defal ñu ay xéewal, jox kenn ku ne li nga li ko neex ak li nga yellool, wa yu'ti kulla si fadlin fadla.
فلما نخشى الطغيان. والله لنا يحمينا.
Buñ ko tuubalee nee na mu wàccee xéewal ci àdduna. Moom la waxoon wa yaa xawmi, boo demee ca Huud, istaxfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midraara wa yazidkum quwwatan illa ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin.
أم الشهيد.
Mujrimin mu ne yéen sama nit ñi tuubal leen seen borom subhaanahu wa taala, bu ngeen ko defee asamaan si taw. Booba taw lañ amul moom, waaye wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, man ngaa wax ne mu jox leen ak wér ba noppi tàqale leen ak bandi yi. Kon tuubal leen seen borom. Yursili samaa alaykum midraara wa yumditkum bi amwalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara.
وفيض العطاء.
Moom la ñu ustaas indiloon ci àjjuma ji ci alkitab, ñu déggoon ko, mu indiloon ñu lu ama am solo ci istixfaar ak li nga xam ne moo ci nekk ci ay ngëneel. Kon mat naa baril, day tax ñu nangul nit ki ay ñaanam. Yaa xawmi abudullaha ma lakum min ilahin xayru, jaamu leen borom bi te xam ne keneen ku dut moom amut. Waaye lam ca teg mooy huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, kon nag fastaxfiruhu thumma tuubu ilayhi inna rabbi xaribun mujib. Yéen nit ñi jaamu leen borom bi subhaanahu wa taala, moom rek mooy yàlla, ku dut moom du yàlla, kenn la mooy moom. Moo leen tàggatal suuf si.
Moo leen wàccee ci kaw suuf ngir ngeen dundal suuf si. Waaw, ngir ngeen dundal ko, yi fi nekk yépp moo leen ko jàppandilal. Kon jéggalu leen ko te ngeen tuubal ko te xam ne moom ku jege la, mi ngi ànd ak yéen.
نداء.
Wastaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud.
ثم بالسبع المثاني.
Tuubal leen seen borom subhaanahu wa taala te dellu ci moom. Moom kat ab yërëmekat la te itam ku jege nit ñi la. Fa xultu staxfiru rabbakum innahu kaana xafaara.
بالمعاني.
Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israara.
إيمان ما.
Nee na woote naa guddi moom Noox, woote naa bëccëg, biral naa, yellu naa, woo naa leen ci yàlla ba tàyyi ne leen tuubal leen ko. Waaye lam leen wax mooy tuubal leen seen borom subhaanahu wa taala. Bu ngeen ko defee, ñi amu doon njaboot buñ saxoo istixfaar am ko, ñi amu doon alal buñ saxoo istixfaar am ko, loolaay indaale wér gi, ñi amu doon liggéey buñ saxoo istixfaar am ko, te loolu moo ñuy dugal aljanna. Istixfaar bi ñuy waxtaane lañ leen di dégtal ñaan gi nga xamante ne àndoon nañ ci ak Oustaz Alioune Sall ci àjjuma ji ñu génn. Bismillah.
Ni ñu koy defee mooy dañuy jàng alfatiha benn yoon. Noté leen ko.
Alfatiha benn yoon.
Dañuy jàng alfatiha ba mu àgg benn yoon. Te bañ koo rab barax baraxal.
Waaw. Na teey.
Bu nag bu teeyee doo dem masque, doo yàq mbat yàq. Alfatiha kon benn yoon. La ca teg ñu jàng salaatu ala nabi ñetti yoon. Asalaatu ala nabi ñetti yoon.
Ban salaatu wala salaatu bu mu doon rek?
Waaw, ba ma nee asalaatu ala nabi rek mooy boo jël rek baax na.
Boo jël rek baax na, waaw kay.
Ibrahima yaag salaatul fatiha ak salaatu nuur ak salaatu yaa xam.
Na doon julli ci yonent bi rek.
Na doon julli yonent bi rek.
Boobu ñetti yoon.
Ñetti yoon. Bu ko defee xëy na ñaan gi dana gudd, waaye peut-être gaa ñaa ngi koy enregistré.
Waaw waaw.
Du dëgg. Nga daal ne audu billahi min ashaytaani rajim, wa man yaamal suu'an aw yadlim nafsa
Aw yazlim nafsa.
thumma yastaxfirillaha
Summa yastaxfirillaha.
yajidillaha xafuuran rahima.
Yajidillaha. Xafuuran rahima.
Nga daal ne labbayka.
Labbayka.
Labbayk.
Allahumma.
Allahumma.
Rabbi wa saadayka.
Rabbi wa saxdayka.
Wal xayru kulluhu.
Wal xayru kulluhu.
Fi yadayka.
Fi yadayka.
Haa ana.
Haa ana.
Abduka al musrif.
Abduka al musrif.
Alxataa.
Alxataa.
Bayna yadayka.
Bayna yadayka.
Muctarifan.
Muctarifan.
Bitaqsiiri.
Bitaqsiiri.
Raaxiban.
Raaxiban.
Fi lqabuuli.
Fi lqabuuli.
Qaa'ilan.
Qaa'ilan.
Bilisaani liftiqaari.
Bilisaani liftixaari.
Wa azamati lictisaari.
Wa azamati lictisaari.
Muaahidan laka.
Muaahidan laka.
Ala luzumi.
Ala luzumi.
Taacatika.
Taacatika.
Wa tarki.
Wa tarki.
Muxaalafatika.
Muxaalafatika.
Kullu dalika.
Kullu dhalika.
Bi imdaadika.
Bi imdaadika.
Fala xawla.
Fala xawla.
Wala quwwata.
Wala quwwata.
Illa bika.
Illa bika.
Mu nga jombul am nañu ko mën a enregistré.
Macha Allah.
Jéem koo baamtu noonu.
Tabaarkalla, macha Allah.
Loolu mooy ñaan gi nga koy tàmbalee. Léegi nag, yor ngeen seen bindukaay.
Waaw.
Nga def astaghfirullah benn yoon.
Astaghfirullah benn yoon.
Jàng aay ji ma waxoon léegi benn yoon.
Jàng laay ji.
Mooy Nuux.
soot Nuux.
Waaw.
Fa qultu astaghfiru rabbakum.
Mu ngoog, nga jàng ko benn yoon. Daal di waxaat astaghfirullah benn yoon.
Astaghfirullah benn yoon.
Jàng aay ji benn yoon.
Jàng laay ji benn yoon.
Daal di wax astaghfirullah juróomi yoon. Cinq fois. Jàng aay ji cinq fois.
Cinq fois.
Yaa ngi may topp ab Saalum?
Waaw, al aay, waaw.
Daal di deex astaghfirullah 30. Jàng aay ji 10. Waxaat astaghfirullah 30.
30 encore.
Jàng aay ji 10.
10.
Wax astaghfirullah 80. Jàng aay ji 10. Waxaat astaghfirullah 200, muy 200.
200.
Wax laay ji 10.
10.
Wax astaghfirullah 300.
Ayca.
Ndànk ndànk. Maa ngi Maa ngi la gëj a topp ci 80 de.
Wax laay ji 10. Waaw, 80. Ma ñëwaat ci 80.
Waaw, dama 80.
Boo waxee astaghfirullah 80 mooy 80. Da ngay wax aay ji 10.
Aay ji 10.
Wax astaghfirullah 200, 200.
Astaghfirullah 200.
Wax laay ji 10.
Wax astaghfirullah 300 muy 300. Wax laaya ji 10. Wax astaghfirullah 400 muy 400. Wax laaya ji 10.
Wax laay ji 10, naam.
Daal koy jeexale ci astaghfirullah 900 muy 900.
900.
Nga wax laaya ji 10. Defe naa topp nga ma Mbàkke.
Waaw, topp naa la ba ci fi mu jeexe, masha Allah.
Waaw, su ma la waxoon nga baamtu ko, nooy def?
Boo defee astaghfirullah benn yoon, def aaya ji benn yoon, defaat astaghfirullah benn yoon, def aaya ji benn yoon, def astaghfirullah ñaata yoon?
Benn yoon. Waaw. Waaw. Juróom.
Juróomi yoon, def aaya ji benn yoon, juróomi yoon, def astaghfirullah
Juróomi yoon. Waaw. 30.
Les 30, def aaya ji 10 fois.
Fanweeri yoon. Mu ngoog.
Léegi nag yi ci des mooy soppeeku astaghfirullah ji, mais aaya ji moom dootu soppeeku, lépp 10 la ba ni mu jeexe.
Aaj moom dut soppeeku. Lépp 10 la ba nim jeex.
Macha allah, maa ngi yaakaar ne mbokk yi enregistré nañ ko.
Alhamdulilah.
Ñun itam enregistré nañ ko ne audio. Incha allah fexe ngeen jot ci.
Su ko defee ku ci nekk ñun lal ab deram wala sa jaadaam mbaa kurusam dóor ko nii.
Waaw, bismillah.
Bu ko ñaar ma ne nekk, kee toog fee, kee toog fii, ñu bokk def ko. Kee di jàng aay ji, kii di ko jàng ak moom, ndax léeg-léeg am koo xam ne ki mënut a jàng laay ji.
Dëgg la,
Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, du ko mën a jàng.
du ko mën a jàng ba mu jeex.
Te itam ñun tam ci temps wu rajo du ko mën a def noonu.
Dëgg la oustaz, dëgg la.
Noonu lañ ko doon bokk def ñoo suñu mbokk Oustaz Ahmed Dame. Barab bu ñu ko mës a defee rek amoon na jeexantal. Ñoo ngi ñaan suñu borom suñu ñaan giitam yàlla na am jeexantal.
Amin, amin, amin.
Buñ amul lu ko ëppit nag def ko.
Dëgg la oustaz.
Buñ amul nag buñ ko wisee ci penc bi mu def ko.
Dëgg la. Mais bi da waaw.
Serigne Fallou ma jeexal. Serigne Fallou ci jamono njëriñ ja dañu ko njëriñ dañ ci dëkk bi Mbàkke, mun indi la ma ci benn, jox ko benn mu jàngal mu jàng, ne ko demal ay ànd ak sa mbokk yi, mu dem ànd ak mbokk yëpp ni fes.
Ndeysaan, wallaahi ne fes.
Allah,
Suñ ko mënoon tey noonu lañ koy def lii.
Billaahi, billaahi.
macha allah. Li ma doon bëgg wax rek mooy
Corona neel fes.
Waaw kay, corona neel fes.
bii da nga doon jàngale.
Waaw
Mais dama bëggoon nga yéene nag ñun ñu topp la, nga yéene ci yéene wàlla ci réew mi yëpp, comme ça nga jàng ko ci barke ñaan gi, yal na la yàlla ruus yóbbaale yëpp.
waaw, danañ mën a ñaan ñaan ngee mu def astaghfirullah yooyu mën na am duñ ko mën a
Waaw, ni dog
Waaw, ñaan gi rek, ñaan
toppe noonu,
bi bindoo du mën a kii,
waaw, parce que dog gi moom dañ ko waaw.
du dëgg.
waaye jàng aaya ji ak ñaan gi, waman yaamal gi ak labbayka gi ak julli ci yonent bi, incha allah.
Acca, bismillahi rahmaani rahim.
Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmaani rahim.
Arrahmaani rahim.
Arrahmaani rahim.
Maliki yawmi ddin.
Maliki yawmi ddin.
Maliki yawmi ddin.
Iyyaka na'budu
Iyyaka na'budu
Iyyaka na'budu
wa iyyaka nasta'in.
wa iyyaka nasta'in.
wa iyyaka nasta'in.
Ihdina sirata almustaqim.
Ihdina siraatal mustaqim.
Ihdina sirata almustaqim.
Sirata alladina
Siraatal lazina
Sirata alladhina
an'amta alayhim
an'amta alayhim
an'amta alayhim
ghayril maghdubi
ghayril maghdubi
ghayril maghdubi alayhim
alayhim wala ddaalin.
alayhim wala ddaalliin.
wala ddallin.
Allahumma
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 salli ala Muhammad
salli ala Muhammad
salli ala Muhammad wa
wa ala ali Muhammad
wa ala ali Muhammad
ala ali Muhammad
kama sallayta
kama sallayta
kama sallayta
ala Ibrahima
ala Ibrahim
ala Ibrahima wa
wa ala ali Ibrahima
wa ala ali Ibrahim
ala ali Ibrahim wa barik
wa barik ala Muhammadin
wa barik ala Muhammadin
ala Muhammadin wa
wa ala ali Muhammad
wa ala ali Muhammad
ala ali Muhammad
kama barakta
kama barakta
kama barakta
ala Ibrahima
ala Ibrahima
ala Ibrahim wa
wa ala ali Ibrahima
wa ala ali Ibrahim
ala ali Ibrahim
fil alamina
fil aalamiina
fil aalamiina
innaka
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 hamidum
hamidun
hamidun majid.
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 Allahumma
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 salli ala sayyidina Muhammad
salli ala sayyidina Muhammad
salli ala sayyidina Muhammadin
alfatihi
alfaatixi
alfaatihi
lima uxliqa
lima ughliqa
lima uxliqa walxaatimi
walxaatimi lima sabaqa
walxaatimi lima sabaqa
lima sabaqa naasiril
naasiril xaq
naasiril xaq
xaqi
bil xaq
bil xaq
bil xaq
walhaadi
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 ila siratika
ila
ila siraatika
almustaqim
siraatika almustaqim
almustaqim wa ala
wa ala alihi
wa ala alihi
alihi
xaqa qadrihi
xaqa
xaqa
wa
qadrihi
qadrihi wa
miqdaarihi
wa miqdaarihi
miqdaarihi azim.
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 Allahumma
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 allahumma salli
allahumma salli
salli
ala sayyidina
ala sayyidina
ala sayyidina Muhammadin
Muhammadin wa sallim.
Muhammadin wa sallim.
wa sallim.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim.
Wa man ya'mal suu'an
Wa man ya'mal suu'an
Wa man ya'mal suu'an aw
aw yaslim nafsa
aw yaslim nafsa
yaslim nafsa
thumma yastaghfirillaha
summa yastaghfirillaha
summa yastaghfirillaha
yajidillaha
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 ghafuuran
ghafuuran
xafuuran
rahima.
rahiima.
rahiima.
Labbayka allahumma
Labbayka allahumma
Labbayka allahumma
rabbi wa sa'dayka
rabbi wa sa'dayka
rabbi wa sa'dayka
wal xayru
wal xayru
wal xayru
kulluhu
kulluhu
kulluhu fi
fi yadayka.
fi yadayka.
yadayka.
Ha ana
Haa ana
Haa ana abduka
abduka almusrif
abduka almusrif
almusrif
alqataa
alqattaa
alqataa bayna
bayna yadayka
bayna yadayka
yadayka
mu'tarifan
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 bitaqsiiri
bitaqsiiri
bitaqsiiri raagiban
raaxiban fi lqabuuli
raagiban fil qabuuli
fil qabuuli qaa'ilan
qaa'ilan bilisaanil
qaa'ilan bilisaanil
bilisaanil
iftiqaari
iftixaari
iftiqaari
wa azamatil
wa azamatil
azamatil
ictizaari
i'tizaari
i'tizaari
mucaahidan laka
wa haa'idan laka
mu'aahidan laka
ala luzuumi
ala luzuumi
ala luzumi
Taatika.
Taatika.
Wa tarki.
Wa tarki.
Muxaalafatika.
Muxaalafatika.
Kullu zalika.
Kullu zalika.
Bi imdaadika.
Bi imdaadika.
Fala xawla.
Fala xawla.
Wala quwwata.
Wala quwwata.
Illa bika.
Illa bika.
Mu ngoog, su ko defee nag ñu continuer dog yi.
Waaw.
Ni ma ko joxe woon sànq.
Masha Allah.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, jazakallahu xayran ustaz.
Amiin, amiin.
Dafa am waxtu wuñ ko war a def wala?
Waxtu wu ne mën nañ ko def. Bu fekkee du waxtu wu ñu tere julli.